Jigéen Njaay yaa jërë tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.
Ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Ah, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moussa Chatino Moussa Chida, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñi ngi fii ci kon ni ma waxee rek, tey dañoo am gan, ndax dañ naan ko am gan yokki reer. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Demba Balde. Gannaaw nag ba Ama Baldé bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, ñu gis ni Demba nag wax dëgg Yàlla nag moo ci gën a fes lool. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Demba, maa ngi lay nuyoo.
Salaamaaleykum mbokk àdduna, salaamaaleykum moo Sénégal. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi ñaanal njabootu Sëñ Fallu gi bu baax ñu yàgg fi te ñëw, di ñaanal maam Ibrahima Mbàkke mu yàgg fi te wér, waaw.
Demba, noo yeewoo lendemain combat Ama Baldé?
Maa yeewoo naqar bu métti.
Nga ni?
Maa yeewoo naqar bu méttee métti.
Naqar bu méttee métti.
Waaw.
Ndax déggoon naa sa xol da doon métti.
Waaw.
Sa xol bi lu ko doon métti?
Naqar bi moom métti la.
Defatu Ama bi.
Waaw.
Ban jàngat nga am ci defatu Ama bi?
Waaw, ma ci benn jàngat.
Ama ci benn jàngat.
Métti na ma trop, waaw.
Waaye métti na la torop. Ah, ñu gis Ama ba nga gis Arène nationale ba mu simmeekoo, Demba ree kaf, ak Ama ba nga gis ba mu amee defet, amul différence.
Boobu moom sama xol tàngoor na trop.
Mais ba nga gisee Arène nationale bi, Ama duy ko def tey, def benn chorégraphe boo xamante ni ambiance spectacle, ba nga gisee ba Ama defee loolu, lan nga gis yow?
Ba mu defee la.
Ah, gis nga ni mu ñëwee dugg see def ambiance am.
Loolu doo ñoo moomoon laamu ji rek. Ñoo moomoon laamu ji.
Ba ko Ama defee, yéen a moom làmb ji.
Waaw.
Ñu gis ne Modou Lo ba mu tuusee, dégg naa Demba moom dara combat bi moom yomb na, Ama moom day daan Modou. Loolu moo taxoon nga wax loolu?
Yomboon ñu kay. Yomb nañ trop trop.
Yomboon nañ leen.
Waaw.
Léegi lan moo tax mu dem ba difficile?
Dañoo xeex.
Da leen xeex.
Dañoo xeex, ku am sa mbër nañ ko téye. Ñun Ama rek lañu topp, saa suñu yeewoo Ama lañuy jàkkaaroo. Ku mu metti na nga naani poson. Ñun Ama moo nekk suñu xol yi, boo ko xooti woon léegi Ama gi si gis.
La ilaha illallah.
Ak Sëñ Fallou.
Ak Sëñ Fall.
Waaw.
Demba, Ama ñëw Arène nationale toog 5 ans bëriwul, Modou Lo nekk roi des arènes, wax ji bari, ñu gis ni ba ci biir géew bi sax am na ay détails yu fi am. Yooyu nan nga ko gisee?
Totaayoo du yoon.
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ngan du yoon.
Sama xol nag dafa tàng.
Sa xol dafa tàng.
Waaw.
École ba wax ci combat Ama bi sa xol nii ngay réagir, ndax lan?
Naqar bi rek.
Lan nga waxoon Modou Lo yow?
Moo loolu nee naa bu xamee bés bu muy dee jaru muy xaru, séentu asamaan jaru buuxante, fu toll dina ko séen.
Loolu nga waxoon Modou Lo?
Waaw.
Boo fekk na Ama bëriwul woon.
Waaw.
La moo tax nga yóbbante woon ko message boobu?
Pour mu jàpp ko rek.
Pour?
Pour mu jàpp ko rek te mu xam ne ñun ñu ngi ci kawam.
Ah, léegi ba nga gisee Modou Lo ak Ama ci digg géew bi, Ama simeeku, Modou simeeku, lan nga wax?
Ñu xam ne kii ñoo ko mën.
Foo tegoon ci ñoo ko mën?
Ab gëm-gëm rek.
Gëm-gëm. Ama bëre ñàkk ko. Ama ban erreur la def ci combat bi?
Man de gisuma erreur.
Gisoo erreur?
Déedéet.
Lan nga gis?
Gis sa bëre na. Yàlla mooy xañ. Nañ ko sant Yàlla la, mais sama xol neexul.
Léegi Modou nekkaat roi des arènes, ñu gis ni mbëru Pikine yi mu daan yépp, Modou Lo mën nañoo wax ni léegi waa Parcelles nee moom mooy maire bi, nañ ko jox maire Pikine. Loolu loo ciy wax?
Dama ne la sama xol daa tàng pour ma wax yooyu.
Waaw.
Dama ne la ndax làmb ji daa am ay maire.
Ah. Ba xam dafa am Waaw, parce que moom ñi mu daan foofu dafa bari, parce que daan na fa plus de ay 5 personnes, 6 personnes.
Maire.
Kon moom mooy maire Pikine, moom la ko gars yi wax.
Baax na.
Ah.
Laamu ji daa am maire yi léegi.
Nga ni?
Laamu ji daa am maire léegi.
Non, maire Pikine moom lañ ko bëgg a far mu gérer maire bu foofu.
Dama ne.
Ah.
Léegi laamu ji daa am maire.
Ah.
Sama xol na daa tàng.
Waaw, su xol bu tàngee nag, Modou Lo instant bi mi ngi leen di xaw a rey waa Pikine. Instant bi benn combat moo ko fa dese.
Xanaa mu rey boppam.
Nga ni?
Xanaa mu rey boppam.
Benn combat moo ko dese instant bi.
Baax na.
Benn combat doon moo ko fa dese. Xanaa nag mere gi nga mere Modou le premier janvier nag, di nga dem nag woon ko ni mere bii laa la mere.
Ñun benn combat lañ sekkoon maam moom Modou Lo.
Muy ban?
Jeexee jeex na.
Benn combat nga seqoon ak Modou Lo?
Waaw.
Muy ban combat?
Bu duggaatee Pikine jël fa benn avance, sama yoon nekku si. Avance bi lañ sekkoon ak moom. Jeex na, jeex na.
Kon le premier janvier du dem xooli Modou nu muy def.
Dama ne jeex na, jeex na.
Benn avance nga seqoon ak Modou?
Waaw.
Ah, maire Pikine bi booy wut ay carte d'identité ci Modou ngay jaar wala ay kii ah.
Modou Lo ñun dafoo jiite ba ni Wut ay mais ay carte d'identité wala ay kayit di jaar si Modou Lo.
Nga ne? Waaw, Modou mooy Waaw, pour l'instant moom lañ ko jox nag.
Lamb ji daa am ay maire léegi. Baax na.
Nga ne?
Danga xam kuy wut carte d'identité ndax si Modou Lo lay jaar.
Ba pare nekk roi des arènes, ñun ñëpp mooy suñu roi.
Waaw, baax na.
D'accord nga, mooy suñu roi.
D'accord naa kay.
Ah.
Yàlla moo ko jox.
Yàlla moo ko jox.
Mais nekkul maire Pikine.
Mais yow daal maire Pikine bi ngay bañ.
Waaw, sama xol moo neexul.
Mais Demba, ñu gis ni combat bi yow léegi-léegi wax nga ko, nga ni ay dañ leen a sot ban, mais ban sot dañ leen sot yéen?
Dañ ñoo sot, moo ñoo sot, moo tax ñu daan, dañ ñoo sot.
Mais lan nga tuddee sot, Demba?
Dañoo sot rek.
Mais lan nga tuddee sot?
Xamoo luy sot ya?
Ama déedéet, xaw ma luy sot. Ama kese moo demoon wala Ama daam ñeneen ñu ko yóbbuwoon?
Sénégal ñoo ko sot.
Sénégal ñoo sot Ama.
Waaw.
Ama mburu askan wi la di.
Mais daa am ñuy ruux si suuf.
Ah.
Waaw.
Yooyu yëpp am na ci.
Waaw.
Kon Ama bëriwul woon ak Modou kese.
Déedéet.
Hii Demba, mais Demba, la moo tax tey nga ñëw ñàngal may say verre? Lan la lu xew?
Sama xol neexul.
Sa xol neexul.
Waaw.
Ah, léegi Ama ba mu bëree ba pare, yéen ñaar gisante ngeen?
Ah waaw.
Lan?
Waxuma ko dara.
Ah.
Waa xam ne kii champion la.
Champion la.
Waaw.
Ama da ngay topp.
Waaw.
Modou, ah, Modou Lo da ngay topp.
Topp mu Modou Lo waay.
Dama la toppoo Modou Lo, maire Pikine.
Kanaa làmb ji léegi daa am maire wala waa CNG dañ fay def maire ba mu doon maire Pikine.
Waaw. Yow Modou xanaa li ñu la lum daan foofu ci Pikine.
Baax na, daan nañu de te ñu ko félicité de, mais maire amu si. Waaw.
Ko da ngaa jàpp ne yow di nga faywaat?
Ah.
Da ngaa jàpp ne Ama dina bëriwaat ak moom?
Modou Lo, ñun ñu ne ñoom benn combat lañ sekkoon, bu jeexee jeex na.
Ah.
Waaw.
Benn combat kese ngeen seqoon ak moom?
Waaw.
Ok, ñu gis ni Ama Baldé bëre na kon ni nga ko waxee, nee nga dañ leen a sot bu ne wax ngeen ko, mais tamit Ama Baldé tamit ak fi mu toll dem nañ bañ naan Ama Baldé sax amul staff. Demba, loolu noo ko déggee?
Ku nekk sa xalaat la ngay wax. Waaw. Waaw ngay wax.
Porti Ama rek jooy jooy, lan la? Da ngeen a yërëm Ama wala defet bi daf leen a bett? Lan la jooy lan la?
Ñoom Ama lañu topp, moo tax Ama lañ def seen biir xol yi, Ama lañ gëm. Defet moo ñu metti nag, moo tax ñuy jooy, waaw.
Ndax gis nañu ko benn Jules Baldé def na ci sorti ne Ama dafa am blessure, Pathé Baldé ndeysaan def na sorti jooy, Demba Baldé def sorti moom it, gaa yëpp xam ne dafa am naqar. Mais yow ñaata kilo nga doon pesé ba Ama di bëre?
Man maa ngi doon pesé 70.
Ah. 70 kilos?
Waaw.
Nga wàññi ñaata kilo?
3 kilos.
3 kilos.
Waaw.
Kon defetu Ama bi wàññi nga ci 3 kilos.
Waaw.
Mais tey même Jules Baldé ñu naan Ama dafa blessé, dafa blessé, yow loolu nan nga ko déggee?
Ah, jege ma ko dara.
Da nga jàpp ni la.
Ah, xëy na lu ñuy wax moo am rek, blessure bi waaw.
Yow Ama boo yëgoon ne dafa blessé dina bëri?
Ah, xaw ma de, waaw.
Modou Lo daan Ama Baldé, mu amaat beneen tournure. Ñu gis ni ñu ne ci côté communication Pikine dañoo communiquer ba combat bi taxaw, dañoo communiquer ba Modou pare ci côté communication bi, ndax demoon na ba Modou ne day bëree pour tàqali ko yéen ci côté communication. Ñu gis ci côté wax ji ñu bari ba Ama daanoo, yéen ñii ñëpp ngeen bàyyi xel Demba, lan la ni nga toogee, lan la?
Dara.
Mais lan la?
Sama xol moo metti rek.
Sa xol ko suñu wax ci affaire Modou, sa xol day metti.
Waaw.
Ok, tey su ma ne la tey da ngeen a génnee benn slogan bu bees, da ngeen ne Ama yi lay bañ a dégg, fala fos na ko dégg, Modou dégg ko daan Ama.
Bu ma wax loolu waaye sama xol day metti boo ko waxee.
Kon yow turu Modou Lo.
Dama teg micro bi léegi, loolu boo ko wax sama xol day metti, bu ma wax yow waaw.
Ndax la?
Bu ma ko wax quoi.
Bu ma la ko wax?
Waaw.
Lan moo tax du ma la ko wax, Demba?
Bu ma ko wax rek.
Léegi instant bi ñu gis ne 200% bi, nan nga ko gisee bu Pikine bi?
Ah, nee na deux pour 200%, 200%, 200%, gisee mu ko dara.
Gisoo ko dara?
Waaw.
Ndax gis nañu ngeen dal naan ay 200% bi, mais est-ce que tey 200% Pikine ñu gis ni dañ koo formé pour combat yëpp, est-ce que yow gis nga ci sa bopp yow? Pour mbëri yëpp 200%.
Gis naa sama bopp si lan, ci lan?
Mbëri.
Ah.
Ndax gis nañ yéen ngeen di dal 200% amu fekk affaire yooyu noonu.
Ah, ku nekk sa xalaat ngay wax rek.
Ok, ku nekk sa xalaat, mais noo gisee?
Ah, xaw ma noo laa ko gisee de waaw.
Instant bi Ama daanu, amaat combat le 7 janvier, nan ngeen koy waajee?
Dañ koy waajal rek, Yàlla may na suñu ndam bu baax. Suba tamit Yàlla na Jacob Baldé am ndam bu baax a baax ak Babacar, waaw.
Kon Jacob ndam rek ko jig.
Waaw.
Ndam rek.
Waaw.
Pour mën a kii, pour mën a ndam Jacob, pour mu am ndam. Ñu gis ni Ama Baldé bëri na daanu, Jacob moo ko accompagné.
Il faut mun a fay naqar bi.
Nga ni Jacob?
Mu fay naqar bi.
Ah, naqar bi ngeen am.
Waaw.
Ndeysaan, yow booy wax de lan la booy wax, dafa mel ni xol ngay waxee, lu xew?
Sama xol mooy metti rek.
Sa xol bi
may waxee xol.
Tey boo amoon kàddu yooyu dénk ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, lan nga koy wax?
Ah, duma ko wax dara, dama koy xam ni champion la rek. Ñun nekkaat si rek di waajal la 7 janvier.
Kon Gris am na problème de.
Waaw.
Problème bu rëy. Ah.
Waaw.
Kon la woon woon ni na. Ah, gis nañu Ama jël couronne bi teg ko ci boppam, ba mu ko tegee ci couronne, dégg naa da nga ne Ama daan na.
Waaw.
Wala da nga doon gént boobu, da nga doon gént?
Lan laa gént?
Ba Ama jëlee couronne bi teg.
Dina jàkkaarloo Modou Lo may gént. Wala may tiit.
Ah, yow kon bu Ama di bëri tiito?
Déedéet. Ama lañ gëm, moom lañuy topp. Ku mu mënti jàkkaarloo duñu mës a tiit.
Ok.
Waaw.
Ok, léegi Ama nga gëm, moom ngay topp. Modou Lo lan nga koy wax?
Ah.
Modou Lo koy wax?
Lan laay wax Modou Lo? Modou Lo damaa sekk moom wax. Ay waxam moom. Bu ma wax loolu waaye sama xol dafa tàng.
Waaw, waaye bu ñu waxee rek mu naan ay sama xol neexul. Waaw, man lan laa defati ba nee na ma ngay jooy nag. Mbokki internet yi ñu doon suivre sur Kewel Info, ndeysaan moom ba tey defet bi da koo bàyyiwul, moom ki nga xamante ni moom mooy Demba Baldé. Kon ni ma koy waxee rek, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax suñu frère boobu di Ifra, borom yëmbal gis-gis. Ah, mu nekk koo xamante ne macha Allah xale la, mais di bay waaram ci li nga xamante ne moom mooy ci banlieue bi. Gis nañ nag ci année scolaire bi li muy def ci xamante ne moom mooy ci élèves yi, wax dëgg Yàlla, di leen jàppale ci école ya. Gis nañ tamit li nga xamante ne moom mooy social bi, mi ngi koy def tamit ci jeunes yi. Di ko ñaanal nag bu baax a baax, ne ko ba nga ñëwee yëmbal gis-gis ba tey, wax dëgg Yàlla ñun jeunes yi gis nañ ci suñu bopp. Mu nekk xale boo xamante ne nañ ko jàppale, moom Ifra borom yëmbal gis-gis bu bees. Ah, yëmbal benn baraak, Kër Massar, ah, ñëpp lay jàppale moom daal. Ifra la boo xamante ni macha Allah daal, nee naa bañ ko gisee ba tey, wax dëgg Yàlla lépp nice. Ifra, ñu ngi lay ñaanal, di la wax nag gis nañ say projet yi nga xamante ne moom nga mën a teg pour indi ko jeunesse bi, te loolu nee naa la du ma ko wax, dañ koy def à suivre ba affaire yi génn incha Allah. Fay maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci yëmbal gis-gis bu bees tàq, waa benn baraak, waa Malika, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokki internet di leen indi woon émission bi nag, l'émission tire à sa fin, parce que démb dañ doon waxtaan ak moom, mu jékki-jékki du tuur ay xéewal. Kon donc nag dañ koy bàyyi rek, ndax ko li mu wax nee 70 kilos la woon, perte 60 kilos ba tey, Yàlla baax na.
Bay ma jigéen njaay yaa jërë tëggal.
Ñe.
Nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rib. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop.